Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall. Tey nag di le 25 juillet 2021, sëriñ bi nag nekk ci yoonu di dem Dakar, jàdd fii ci daara ji Aynu, nekk nag di xool tool bi rek. Maanaam Aynu nag dafay lu tool yu historique, ndax fii suufu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Maam Cheikh Ibrahima Fall daawoon na ko exploité. Bu mu fi jógee tamit, Serigne Modou Moustapha mu ko fi wuutu woon, amoon na fi daara doon fi bay. Waaye nag fii mu ngi soog a am lii fi Serigne Cheikh Ndigal def, muy ndox moo fi jafe woon lool lool. Defoon nañ ko sa ab dëkk, waaye dafa mujjee gent ngir ñàkk ndox. Yàlla dogal nag Serigne Cheikh Ndigal Fall bu mu toogee ba léegi muy fexe bu nu mu amee ndox fii, ba Yàlla dogal am na fi ndox léegi. Gis nga, moo tax ñu commencé nag di exploiter tool yi nii. Gis ngeen, lii mooy production buñ fi njëkk bay ci bu Yàlla dogalee mu am ndox. Moo tax sëriñ bi mu ngi nii nag di wër di xool rek, di wër di xool tool yi. Gis nga, macha Allah, am na xeetu meññeef yu bëri yuñ fi def ba Yàlla dogal ni mu ngi commencé di produire. Xamee nañ fi am na batancé, am na jaxatu, am na tamaate, loolu yëpp def nañ ko fi. Maraîchage daal bu am solo, gis nga, moo nekk ni moom la sëriñ bi di nemmeeku, di ko wër nii. Kon ñu ànd ak yéen fii ci Aynu, fii nga xam ne ni mooy daaray sëñ bi ci Thiès. Gis nga dongo yi nag, ñoom nga xam ne ni ñoom ñoo nekk fii, muy Sëriñ Ngunda Fall, moom nga xam ne ni moo nekk fii ci daara ji. Ñoo ngi nii nag, ndax sëriñ bi wàccul otoom, dafa ñëw di wër rek xool. Bu mu xoolee ba noppi, dongo yi daal di ñëw nag di ziare. Gis nga Mbay Caam mu ngi nii, ci daara ji la ñore, muy xeetu jaxatu la, fii la ñoree ko woon sëriñ bi. Kon lii moo njëkk ñor fii ci ginnaaw bu fi sëriñ bi indiyee ndox ba commencé ko bay. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci Aynu Amin yaa rabbal alamin. Fii nag la sëriñ bi di ñaanee rek pour fas yéene dem Ndakaaru. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen fii Tëngéej ci kër Mamour Faye, mu wàcc liggéey nag le 18 juillet 2021. Mamour Faye nag ñu di ko ñaanal tey 8 fan yi, mu tombeek le 25 juillet 2021 ci la sëriñ bi agsi nag fii ci ñaan gi rek. Bu mu ñëwee fekk mbokku taalibe yi yëpp, mu ñëw nag ñu koy gàttandu di ko ziyaare nag, ñi nekk tamit ci tudd Yàlla. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci aksi Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci kër Mamour Faye ci ñaanoom, ñu di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Kon ñu ànd ak yéen ci ziar bu Serigne Cheikh Ndigal di amal fii ci saraxu Mamour Faye bi.
أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شعر وسنا. أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شعر وسنا. خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهادي الوفي. فقلت يا رب الورى يا ربنا.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاريه السلام على وسيلتي لك الماحي الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال. واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم. يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى
Ku yaakaar àdduna ak àllaaxira, Sëriñ Cheikh Ndigal Fall moo ñëw ci kër gi.
Nag la sëriñ bi taalibe yi rek bu mu fii ci ñaar bi léegi nag di yeewee ko fii tamit Dakar, fii ci zone B, kër ñoom Bas Coulibaly ak Soxna Fatim Coulibaly. Sëriñ bi tamit ñëw di fi amal tamit ay ziar rek, ñoom it seen mag ñoom Bas Coulibaly muy Soxna Maymuna Coulibaly moo noppaluku moom it barki démb, ñu di ko ñaanal tey jii. Moo tax sëriñ bi tamit ñëw fii di fi amal ay ziar fii ci zone B ci Dakar, ñu amal fi ziar kër ñoom Bas Coulibaly ak Soxna Fatim Coulibaly. Bu mu ñëwee nag ziare ba noppi nag ñaanal leen, mu ngi nii nag ñu di ko gunge rek muy yeeweekuwaat, fas yéene demaat ci yitte yi.
على الذي أعطيته مدادي مسمن مع صفا ودادي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال. ومن مدادي قل ما شاء يا من له وجه الإنشاء. يا ربنا صل صلاة طاهرة.